محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Samb bu ñu ko ziyaare, mel na ni ziyaar nañ borom yëpp. Di tubaab nag bu baax a baax. Jëmm jii leen nuyu, leen siyaar, mooy Serigne Saliou Mbodj, nekk leen ca Thiès, ànd ak Serigne Saliou Kane, ànd ak Serigne Saliou Kane. Xam ni nag mbooloo mi moom nu mu demee rek, xam nañuy doog a door, moo tax mu demee nii. Wante ñu ngi ñaan ci mbaaxu sëriñ bi ak jotaay bi, lii fi jot a wàcc lépp, déen bii ñëw mu doon ay biis ci barke Wakaana Xaqan. Xam ne moom lépp mën naa nekk. Di santaat nag bu baax a baax, di tubaab bi wér. Comme que dañeen moom na gàtt moom, lu mu gën a gàtt rek gën a baax. Jaa ngeen jëf.
Mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di ziaraat bu baax tey joxe ñëpp seen wàccuwaay, di ziar bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi ñu fi fekk si woon, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu te mu wér. Di ziar bu doonaat suñu jëwriñ si biir liggéey bi, ñoo ngi ko si santaat bu baax. Di ziaraat Sëñ Saliou Samb, di jël nuyoo di ko teg si loxo mu jàllale ma ko mbokk taalibe yëpp. Xam naa kàddu yi moom jarul sax muy bari, duñ def leen lu dul di sant rek, sant Serigne Touba, sant Serigne Saliou. Waaw, ñu gën a góorgóorlaat bu baax, gën a jàppal liggéey bi. Waaw, xam ni daal amatuñu fi kàddu, macha Allah. Dañu xam ni daal nañ gën a yokk bu baax a baax, xam ni daal ñu gën a góorgóorlu daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rahmatullah. Noo ngi nuyu mbooleem ñi teew ci jotaay bi ñëpp rek, di gën a ñaanalaat Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, nu yàgg ko fee fekk te sunuy jëf di gën a tonawu. Xanaa am mbégte bu baax ci bis bi. Dëgg Yàlla, ni ñu ci duggee ak ni ñu ko nar a jeexale, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Wax dëgg Yàlla, saa yu ne ku ne xam na ne daara Diwaanu Saalihina moom, programme bu mu jug rek la muy songaat da koy ëpp doole, te saa yu ne suñu borom mi ngi ciy defal tawféex. Li ñuy ñaan rek mooy tawféex jooju Yàlla na gën a yokk bu baax ci barkeb Serigne Saliou, ndax am nañu yaakaar bu baax ci ne bokk na ci liggéeyi sëriñ bi nangu, ndax saa yu ne ni sunu jataay bi di demee tawféex ji ciy am. Loolu di mbégte bu baax a baax. Bala ñuy jeexal nag, danañu am loo xam ne danañ ko soññeente sunu biir ñun ñëpp. Kàddu yi nga xam ne moom la sëñ bi yëkkati, bin na ko jottalee, kenn ku nekk ni mu neexee ci sa xol nga am mbégte. Kon nag war nañoo gën a góorgóorluwaat bu baax ci bu nu jotaayee ak sëriñ bi, maanaam suñuy toogin ak suñuy jëfin. Mel na ne bi sëriñ bi di wax, li mu doon wax dégguñu ko, waaye coow li mi ngi doon xaw a bëri lool. Te nag ginnaaw dañoo ñëw mu naw suñu jëf lool. Wax dëgg Yàlla, ni ko suñ soy bu ndoy waxee, daayira bu ñëw yaa daan njëkk a wax, tey mu ñëw ubbi waxtaan wi. Kon saa bu ñuy siyaaree te nanuy bàyyi xel limal noonu, ànd ak dal, te xam ne fu waay mën a toog, lu am solo rek mooy sa addiya yëkkati nga ko, dugg na ci biir liñ jébbal sëriñ bi. Bu nu paree, lépp lu mu wax dana na ko leeralal. Këram lañu ko daan fekk kat, te daaw laa daañu koy fekk këram, dafa yónnee fii ne ndax bu jaree ma fekk si leen, ma fekk si leen. Te loolu ñun la waroon, ñun waruñu woon a am ak bëgg. Bu nekkoon fii ba xel koom ak fu mu mën a nekk, dañoo waroon a dagg suñuy paas fekk ko fa. Kon buñ demee ba muy taamu moom, fu ñu bëgg mu fekk ñu fa, mu fekk ñu fa. War nañoo gën a defaraat toogaay yi ak yar beeg dal geeg yooyu yëpp, te xam ne barab bi ñu koy siyaare moo demee noonu. Waaye bu doon foo xam ni si la am baar la, ñëpp dinañ toog jàkkaarloog ñoom. Te li ñuy wax rek, li am solo mooy sa addee yow dugg na ci li nga ko jébbal. Kon leneen li ci des lépp, bi nga agsee ci kër gi, lépp mën na sëkk. Lépp loo fa ci siyaar bi ci sa xol rek, suñu borom dina ko nangu incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di leen sant ci namm gi ngeen ñu namm boole ci liggéey bi di Diwaanu Saalixiin. Xëy na xeebu nañ lool lu ñuy tàbbee ci jotaay bu mel nii. Daanaka bi ñu yëgee liggéey bi sax taxu koo yàgg. Suñu borom mi ngi ko dogale ci xameel gu ñu xamee Serigne Saliou Samb fee ci université bu Ndar, bu doxoon ci diggam ak turandoom di Serigne Saliou Touré. Bi ñu tënkee si lañ nekkat liggéey bi jot nañu yaatal ko fi nga xamante ne mooy diwaanu Ndar.
Di leen sant bu baax it ci maanaam jotaay gi ngeen ñu tawféexal ñu fekkee ko ci kilifa gii di sëñ Cheikh Saliou. Mosuñoo njort ne dinañ mës a ñëw ci bërëb bu tedd bi di fi yëkkati xasida. Kon di leen sant bu baax ci loolu, waaye di sàkkuwaat ay ñaan, ndaxte kat ay ndaw lañ, daanaka sax fi ñu jugee daara ju kawe ja ba ñu fay jóge démb bëri woon ay yëngu, bëri woon ay yëngu lool, ba tax na dañoo xaar sax ba ay maanaam 1 heure ci guddi ci la ñuy doog a génn, ba ay 2 heures la ñuy doog a am oto. Waaye loolu yëpp rek mooy am yéene gu ñu yéene liggéeyal Serigne Saliou, ndaxte su ma ko jëlee ci sama jëmm ju xeebu jii de, néew na lu may jug ci lal te ñaanuma Yàlla suñu borom mu tawféexal ñu ñuy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Te leer na ma ne lépp lu ma ci xalaat rek, jëmm yee ma àndal ñoo ma ci gën a kawe loolu sax, ak it ñi nga xamante ne bàyyi nañ leen fële mu doon ay góor Yàlla ak ay soxna, waaye yëngu-yëngu bërëb ba nu mu demee moo tax jàppandi wuñ ngir teew ci mbooloo bi, waaye amoon nañ ci yéene bu baax. Di wàccee foofu kàddu yi, di leen sant bu baax, di sàkkuwaat ñaan bu baax ci ngeen ñaanal ñu, ñaanal ndaw ñi nekk fële, ndaxte donte nekk nañ ci yoonu nasaraan gi, waaye suñu borom tawféexal nañu ba Serigne Saliou jiitu suñu xol. Kon ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo, di sàkkuwaat ñaan, di fas yéene ànd ak yéen ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te da ngay ñëw si suba ba léegi yaa ngi fi ànd koog ñun, di la sant bu baax nag. Waaw, di la ñaan ci lii ngay yëngu it suñu borom yëkkati la, yëkkati la sa ba faaw. Waaw, nit ku bëgg diwaan bi la. Waaw, kon nag maa ngi yemal foofu kàddu yi, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gannaaw dañoo am ndigal ngir kaddu yi gàtt, dañuy laabiire ci jëmmi Serigne Saliou ji ci ñaari kaddu ngir Serigne Saliou li Yàlla suñ borom def ci ab dogalam, def ko ci Seexuna Ahmadul Xadim. Te Sëñ Tuubaa boo demee ca xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, Sëriñ Cerno Juuf Lambaay góor Yàlla, sëñ Cerno Juuf Lambaay, sëñ Aliou Juuf Lambaay moo ko jur. Sëñ Cerno Juuf Lambaay daa dugg xalwatu bëgg xam Serigne Saliou Mbacké ci ñuy ndimbalee ci ñu bokk, bëgg xam Serigne Saliou Mbacké mi xettalee ci ñu bokk, bëgg xam Serigne Saliou Mbacké mi defar ndaw ñi ci ñu bokk. Ñu ne ko Serigne Saliou Mbacké ci lab dal yi la bokk. Boo demee ci wakaana xaqan alayna nasrul muminin, askuro waxaadali, askuro waxaadali kama kafaari xarba. Kon doomi borom Tuubaa bu nekkee lab daal, baayam lan la doon? Doomi borom Tuubaa moom Serigne Saliou Mbacké bu nekkee lab daal, moom baayam lan la doon? Te Serigne Saliou Mbacké bi Yàlla suñ borom nammee fii ci biir jotaay bi, ñi fi mas a gis Serigne Saliou Mbacké bëriwul, waaye bis bi Serigne Saliou Mbacké di ñëw jamono, Serigne Touba am na jot. Ku xam Serigne Touba ci ñàkk jot, dem Lambarna, dem Mayomba, Conakry, Ndar, fenn fu ne ñu jël bàyyi Serigne Saliou Mbacké di ko teg ay nattu ngir bëgg a jël bakkan bi. Waaye kerek bi Serigne Saliou Mbacké di ñëw jamono, Serigne Touba am na jot lool. Guddik àjjuma la ñëw jamono moom Serigne Saliou Mbacké. Serigne Touba mooy wër ci mag ñi di leen jàngaloo Alxuraan, naan ñaan leen ci Yàlla ngir gan gi ma mën cee jot, di leen jàngaloo xasida, di leen berndeel ci loxol boppam, naan ñaan leen ci Yàlla suñ borom ngir gan gi ma mën cee jot. Yàlla suñ borom dig na ma ci gan gi loo xamante ni nee na bu ñu ñaanee ci moom ba mu ñëw, képp kum jamonoonteel sa yaram aram na safara. Xoolal ñiy tudd ay saalihaat, ñiy bëgg Serigne Saliou, ñiy wóolu Serigne Saliou, ñiy yaakaar Serigne Saliou, ñiy doyloo Serigne Saliou, te mësuñoo gis Seexuna Serigne Saliou. Ñii ci ay nataal lañ gis Serigne Saliou, ñii ci kuñ Serigne Saliou defar, ñii Serigne Cheikh moom Serigne Saliou lañ gis bëgg Serigne Saliou, te ñooñu ñëpp mësuñoo gis Serigne Saliou. Fi may daaneele samay kaddu mooy li Serigne Cheikh moom Serigne Saliou wax. Nee na bis ni ki tey maay seen jëwriñ, waaye waajuram bu tedd wa muy Serigne Saliou Mbacké moo ko njëkk a wax. Serigne Saliou Mbacké da daan tere ñuy dem suñu kër nday yi ak suñu kër baay yi. Serigne Saliou nee na li tax ma leen tere mooy bu ngeen demee seen kër nday yi wala seen kër baay yi, day mel ni man li ma doon mutuma ko, ndax damay bëgg ngeen nekk ci daara ji Ma doon fi seen ndey, doon fi seen baay. Am ci bis boo xamante ni ci donga yi dafa am ku rocceeku dem Ndakaaru. Bi mu tëddee jàkkaarloog nataalub Serigne Saliou, xelam dem ci Serigne Saliou, mu naan leen: waxoon naa leen bu leen dem seen kër ndey yi ak seen kër baay yi. Mu ne bërit, loolu def ko ab jël, mu dem jël oto dem pompier. Njaga Njaay bi mu yéegee daa for bët, daal di nelaw. Njaga Njaay bi daal di def soog. Nee na yuuxu yi moo ma yee. Nee na bi ma nee bërit daan ne waat naa ci Yàlla ak Yàlla naa dee dem safara. Nee na bi ma nee bërit damaa gis Serigne Saliou Mbacké grand mbubb bi di romb. Nee na bi ma ñëwee ci mbooloo mi, Serigne Saliou Mbacké génn, maraaxaloo ci mbooloo mi, ñëw nuyu Serigne Saliou. Nee na Serigne Saliou téye sama loxo daan ni: sallaahu, bu fekkee ne fu ngeen nekk ma fekk leen fa, war ngeen a noppal seen bopp te noppal ma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Bu ko kenn jëndal, damaa bëgg palaat yëpp bokk. Ëllëg fu ñu dem ñu wër du sonn. Loolu sàkk naa ko si yéen murid yi, te fii rek laa ko sañ a waxee. Mën maa dem si ab groupe di wax déedéet. Fii mooy sama groupe, ndax war na noo ñëw. Bu ñëwee Xelcom, ñu ne lii waa diwaan Salihina ñoo ko moom. Bu réeree duñ fay kenn. Ah waaw, dajale ko fii teel. Waaw, jox ko. Waaw, ndax dañoo war a ami matériel, war na jëm Maam Serap Fall, ndax ñun waa daayira bi de dara ñu ko donc nii ngeen ñëwee tey, kenn ku nekk xam ne kàddu yi macha Allah lool, waaye nag ñu am loo xam ne lii waa diwaan Salihina ñoo ko moom. Palaat 500 lay jar. Waaw, ngeen ñëw joxal ma ko fii, te bëgg ma palaat bu wert wala palaat bu ñuul, déedéet. Damaa bëgg ñu boole palaat yëpp. Su ma paree ma wut sama marque bopp, marqual ko sama bopp. Yéen soxna yi gisaguma leen. Bu ngeen waxee nag moo tudd ñëw leen. Waaw.
Waaw, kon jug leen, jug leen, jug leen, ngeen joxe ci palaat yi. Waaw.
Waaw, yéen mbokk soxna yooyu ci ngeen bokk, ndax xam ngeen ni palaat yi li ngeen di daj, yéen xam ngeen ko. Da ngeen di wër fu ne, ñuy wër ay palaat, ñu di ko ànd ak yéen. Bu réeree ñu ñooy fay, waaye lii nag buñ ko moomee, ñu xam ne ñu ñoo ko moom. Loolu jëmbale leen ma ko ngir jëmmi Sëñ Saaliw, ñu jaayante ko, ndax yitteel na ma lool nag. War na Maam Serap Fall, yitteel na ma lool. Dama ko téewoon sama xol nii, ndax su ma leen ko waxul woon rek, jàpp naa ni su ma fi jógee kay de day xaw a metti. Jox ko numéro Saliou Diop. Waaw, waa Kees ak waa Touba ak yéen, waaye yéen waa Touba, yéen samay jëwriñ bopp, man laa gisagul. Ay ñoom Sëñ Saliou Kébé koosar laa boobu. Waaw, man ay juróom ak yooyu yëpp waxuma ko. Ngeen dajale xaalis bi jox ma, moo ma ñor. Waaw, ay bind ma nang man amu jot a bind kenn. Bu ma kenn wéef, kuy wéef rek wéefal ma Saliou Diop. Numéro Saliou Diop xam ngeen ko, Saliou Diop. Waaw, képp kuy wéef rek wéefal ko ko. Après que numéro bi ko dañ fi jàll rek, incha Allah. Kon Baye Fall, jaa ngeen jëf. Waaye nag na ñëw. Yow mi gisaguma la, yow mi jëwriñ Saliou. Waaw, am naa benn murid boo xam ne nee na jaayante na 100 paane raxasu. Waaw, kon loolu mbégte la, yokkute la. Te mi ngi si biir jotaay bi. Yéen nag war ngeen a mën a def noonu. Sëñ Saliou Cissé, waaw, yéen it comme noonu rek. Barke Serap Fall, ñëpp dafa war a ñëw, ndax bu ñu ko amee rek ñun ñëpp ko sunu njariñ la daal. Waaw, xam naa ne su palaat yi jàllee tamit yëpp dañ koy jaayante rek. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey